Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا. به قد بنيت اليوم عبدا لوبي خديما دواما للذي اختاروا ربا. به قد قنيت اليوم عبدا بذكري وأني أطوف النار والنار والسبا نبس لقى لله عبدا مرتلا لذكر حكيم عن جناب الهدى صبا. أرتل ما دمت حيا وأكتفي وأنفي بإبليس عني ودبا إليه التجاهي وهو مهن وواسع له الملك ثم الحمد والآل قد سبا. خرجت بفضل الله من كل باطل وفارقت تدبيري به دفع والجلبا. رديت به ربا كريما مكرما وقاني الهدى والحرب والبار والتلبا. جزائي على المولى بردي ذوي الفراق ولي وجهه ما لا بتسخيري سلبا. نويت نار لتوبى باسمي وأودعت جسمي وأودعت القلب. نويت نار لتوبى باسمي وأودعت جسمي وأودعت القلب. إلى الله والمختار هاجرت مما لا عبادات مثيال رب الورى الباب. مرامي يؤتيني رب مقدم خديم له ملك عوسخ والخربا. نجاتي من الأعداء والبار والبلاء غريبا وحيدا من عزيز ملا الجربان. هداني تعالى بعد ما كدت هالكا بجاه الذي قد زين الهجم والغربا. أناجي في سر وجهر وأرتجي صلائي وإصلاحي به الأهل والتربا. سللت له لا للعدا ثم كان لي وكنز كتاب النبو يكشف الكربا. سللت له لا للهدى ثم كان لي وكنز كتاب الحب يكشف الكربا. هداني به ربي وأهدي بنوري إذا ساء ربي سوي البعد والقربى. إلهي لا تضايقني.
Xam naa kon mbokk yi, ni ñu ko waxee woon démb rek ci départ bi ci Touba, waaye bi ñëwee ba ci liggéey bi ci tool yi tamit waxtu wi démb, yaakaar naa kon ñu ngi si ñaareelu fan bi, tombeeg dimanche di le 29 décembre 2024. Su ko defee ñu ànd ak suñu waajur yi nga xam ne suñu maam dogal na ñoom ñooy jëwriñu liggéey bi, Mbaye Dame gi nga xam ne suñu maam dogal na moom moo jiite liggéey bi yëpp rek, doon jëwriñu kër gi, ak booleem mbokk yu tedd yi mu àndal di suñuy waajur. Macha Allah, ni ñu koy waxee saa su nekk, ndax liggéey bi xaw na yàgg, ñoom mën nañu wax ne jamono sëñ Baye Fallo ba léegi wàcc ñu te kenn mun leen ci tool yi. Su dee kon dañuy jox kàddu gi suñu baay Baye Dame Guèye, su ko defee moom mu indi ay kàddu yu soññ yoo xam ne dana ko jëmale ci njaboot gi nga Xam ne suñu borom dogal na ñu ay tout tànk te war a taxaw liggéey mel nii, ñoom ñu noppal leen ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew. Kon Baye Dame, bëgg dañ lay bàyyee kaddu gi, su dee nga yëkkati ay kaddu yu soññee jëmale ko ci liggéey mel nii, te fàttaluñ ci dara rek ci taxawaay mag ñi, tàmbale ko sëñ Bay Fallou, jaar ci sëñ Cheikh Ndiaye Xéewal, sëñ Cheikh Mariam Mbacke, sëñ Mbacke mi tey, ak liggéey bi nga xam ne moom lañ def si Xelcom. Mën naa am dag ñu mën a fàttaliwaale dara ci liggéey daara ji nga xam ne tey ci la ñu nekk, muy Daaru Rahman, te ñu wax ne sëñ Cheikh Ndiaye Mariam moo ko taxawaloon ci ndigalu Serigne Saliou. Kon kaddu gaa yi noonu.
Maaleykum wa rahmatullah. Bokki julli, bokki taalibe yi, maa ngi leen nuyu te di leen siyaare, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, liggéey moom nii rek ñu suñu joxoon ndigal mu jógee ci sëñ Mourtada mi nga xam ne ko liggéey la liggéey bi, xol yëpp sedd ak gërëm ci, muy lu ñu yitteel te ñor lool nag, ndax ci ñu amee pay ay tey ëllëg. Kon nag ñoo am ñoo sant sëñ Mbàkke Mariam ci tawfeex gi ñu Yàlla tawfeexee ñu dayee moom ñu liggéey liggéey bi. Ñoo ngi ko sant baax a baax moom sëñ bi, sant bu sëkk, xam ne lépp mooy ko baaxee. Ci wàllu taalibe yi, wax dëgg sëñ bi laa ko waxoon rek, léppay jag. Taalibe yi ñuy giiroo naaf yi fii si am naaf rek ñu nga di wuti ko, léppay jag te daa sell lool, ànd ko sëf, ñëpp ci am yéene, taalibe yi ak mbokk yi ak xarit yi, kenn desut, ñëpp a ñëw. Ku dégg liggéey bi rek daal da nga ko ne siiw, ndax xam ne pay ay tey ëllëg ci nekk fi ndax ñu ngi dàq naaf yi, naaf bu si di dàq di ko wuti. Kon jërëjëf. Ñi ma soññ nag, sama ñi ma toll mbagg, maa ngi def kon fàttali kon léegi ci ak taalibe, ci jëfi mag ña. Sëñ Bay Fallu day ci taalibeem, keroog ba som Fallu wàcc ab liggéey ca ngay day si sa Mbàkke wote bay laa dana ñëpp dem te liggéey ba si ñeent nit ñeen ko yóbbu Tuubaa, bi ñu añee sonn ñu añ awantu ko leen ci sa wujur woo xam mooy jur. Sëñ Musaa moo ko ba dana ko toppatoo, sëñ Musaa Njaay dañ jox sëñ Fallu ba dikk ma ko toppatoo, ñoom ñëpp ñu xëy ci tool ba. Kon yaakaar naa positif ak taalibe wajur wi wàcc ab liggéey nga ñëpp dem, kon kooku roy kay la. Kon nag bu kenn dara xewati sëñ bi dama am tudd ak sama doom da sama yaay daa faatoog ay caaxaan dong la. Sëñ ba kenn moom di la waxoon te moom mooy roykaay bi. Ñi nga xam ne mooy ñi ci des nga xam ne ay sët la ñu, maa ngi fàttali loo xam ne seen wajur la bàyyi ko. Sëñ Baye Fallou di mu mësaa liggéey bay laa ba sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke ji oto ak oto bi bu la dër mboolem seex yëpp nga bu ngandaay laal ma ñett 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 ñett, sëñ Fallou Sarr, sëñ Mbaye, sëñ Mbaye, ñëpp liggéey, waaye kenn dëw taxaw. Sëñ sa Mbàkke baaxoon ne bu saa liggéey moom it dañu taxaw ci kanam mbooloo ma ñëpp yugu seen. Sëñ sa Mbàkke baaxoon na loolu. Fekk na ko yoon, fekk na ko benn, fekk na ko des dar ba day dem peut garab ba ca penku mu ca kanam ni mu teg baaxam toog, bu yàggee mu jàllaat ci ak ngëmam nag ak fonk ndigalam nag. At moom sant sëñ sa Mbàkke sant ko, dégg nga, muróom am ngóob day koor, daf ne koo xam ne boole koor ak liggéey bi, bàyyil koor ci sa liggéey, ndax liggéey bi moom suñu soxla fajoo, suñu soxla fajoo. Kon nag yéen ñëpp maa ngi leen di yóbbante loolu, ñu sax ci ak ndigal, xam ne daal ñun suñu paj aju tey ëllëg ci liggéey sëñ bi la nekk. Wax dëgg nag xel dal na, xol sedd na, te li wax dëgg sëñ bi seen taxaw ak seen pësëf wump la, ñëpp ci am yéene, xarit yeeg bokk yeeg ñëpp ñëw, ñëpp ñëw, waaw, bokk dëkk ak xarit yi ñëpp ñëw nag, waaw, ñëpp ñëw nag, waaw. Li ko tax moom sëñ ma ko joxoon ndigal, ndax xam sëñ Sëñ moom dafa defoon ko xam loxo moom dafa Yàlla ko baax moom daal, fu ne dafa doon jëf bu kenn ko ne yaakaar sax yow moom mooy sa sëriñ, ndax sëñ Moussa sëñ sëriñ mi ragaloon na moom mooy sëriñam ci ak taalibe ak jëf ju mu ko jëfal. Ba tool yi mu daara ji moo ko liggéey ci jam sëñ yur ak yëm àndoon ci liggéey bi, sëñ Baye Diop mooy président bi. Léegi ba xaa jaaxal ñëpp, waaw, moom la ko loolu moom sëñ Cheikh Amadou moom la ko suñu borom baaxee woon. Kon loolu fondation la woon, ndax mooy tabax daara ji boobu xamu ne doom moom mooy liggéey tool yi. Kon loolu sëñ Cheikh moom mooy fondation bi, waaye sëñ Cheikh, sëñ Mbacke Mariam mooy borom daara ji, ba bàyyi moo ko liggéey daara ji, moom moo liggéey tool yi. Kon loolu moom yaa daara yi paw donc ak Daaru Rahmaan ba mu ko liggéey bu yéeme it, da ko liggéey daf ko noo xam ne mboolem daara fi nekk ba mu ko àggalee amu jenn daara ji mën a moom te parce que ak njàmbaaram.
Kon nag loolu ñun ñoo ngi sant suñu borom mi nga xam ne yàlla tawfiq woon nañu ba ci si sama réew ñu fekke woon ko, yàlla fekk tawfiq ñu fekk jamono ji, ñu ngi sant suñu borom ci ñaan ñëpp nag nday tawfiq sëñ bi ak ngërëm suñu borom. Xol daal sedd na guy, waaye daal dama leen dénk am murit daal ndigal moom moo koy dundal. Lii moo yoonu murit, moo dundal yoonu murit, ndax bu yëpp ne leew dara du ko kenn murit du ko murit doon dara, ndax kenn du xamante, waaye lii mooy doxal yoonu murit. Xew-xew yi ñëpp jóg, xarit yi kenn desut, kenn desut, ante possible ma sëkk nag. Looloo suñu yàlla ñu lay seere na wax dëgg teel moom seen carte ak seen yéene ci yow mënuñu ko wax, kenn mënu ko wax nag. Moom daal noo mel ci ñoom ci mbëggeel ak cofe ak di leen dimbale nekk si ñoom ñoo ci yow te duñu boole dara nag. Waaw, yàlla yàlla jàppale lépp nag, sant ñëpp, gërëm ñëpp, fa tabaarkalla, jaajëf.
يبصر علمي بكونك قادرا على كل شيء لسجن وكفن النقبا. أجب دعوتي ودي فيودا بكالكلي وخلد فيوداتي ولا تبكي سبا. أجب دعوتي وجهي
Cey Sëñ Tuubaa, cey Sëñ Tuubaa, cey Sëñ Tuubaa.
فيوداتي ولا تتركي سكبا.
Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziare, di leen balu xaq, di nuyu saahibul fadila sëñ Abdul Xaadir Ndiaye muy xalif sëñ Daaru Asan Ndiaye, di ñaan su borom yàggal ko fi te wéral ko, di ñaan sëñ Mundu sëñ Moussa Fati mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, ak sëñ Ibra Jëm mi nga xam ne mooy yore kàddu ko sëñ Daaru Asan Ndiaye. Ñu ngi fii tey si Xelkom, si liggéey bi nga xam ne ni sunu jàmbaar ji, sunu góor yàlla gi, di ñaan yàlla su borom yàggal ko te wéral ko, sëriñ Mbacke Mariam Ndiaye moom sëñ Cheikh Mariam Ndiaye moom sëñ Mbaye Fallou Ndiaye moom sëñ Daaru Asan Ndiaye, moom lañ ko jox muy ab liggéey bu yaatu boo xamante ni dañ ko teg ci loxoom mu di ko saytu, mu liggéey bu am solo boo xamante ni mbooloo mi yëpp teew nañ, ñi ne ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew. Xam naa ci bitim réew lañ waxtaanee si kàddu sëriñ Aliou Seck mi nga xamante ni moo jiite daayira Daaru Salaam, daayira Salaam boobu si Cheikh Mariam bu Ndiaye mu nekk Europe muy Italie, ak mboolem njaboot ñi nga xam ne ñoo fa nekk, sëñ Balla Seck ñoom, ak mboolem ñëpp ñi nga xam ne ñoo fa nekk, ak jëwriñ ñi nga xamante ni ñoom laa teewal nii, ak sëriñ Cheikh Modou Ndiaye ñoom, ak jëwriñ ñi nga xam ne teewal naa ñoom fii, sëñ Mbaye Bintu Ndiaye ak sëñ Massamba Gueye ak waa diaspora ñi nga xam ne ñoo fa teew ñëpp rek. Ñuy sant yàlla bu baax a baax na ci liggéey bi buñ ci yàlla boolee, ndax lii kat xéwal la koo xamante ni ku yàlla tu xéwal la doo ci boole. Waaye ñu ngi sant nag bu baax a baax ñi nga xam ne seen loxo ña nga sa bitim réew te jàpp ci liggéey bi jàppinu rafet woo xamante ni gis nañ ko, ndax wax dëgg yàlla ci kër gi laa bokk man, xam naa li fiy dox, xam naa li fi yëngu lépp itam nag, yëngu yi nga xam ne moo am sa réew ma sa bitim réew, xam naa li am fii itam ci réew mi. Xanaa ñu ñaanal suñu jàmbaar ji rek si jàmm réew Ndiaye, sëñ Mbàkke sama réew mu sa borom yàggal ko te wéral ko bi jaay si naa ba Cheikh Abala Ndiaye. Xam naa lu mu gàtt gàtt nag ñu jox kàddu gi kilifa gi sëñ Mbay Bintu ak sëñ Massamba ci buñu sànni ci kàddu, mun leen ñàkk sànni kàddu. Waaw, sëñ Massamba, bismillah.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di siyaare ci turu Daaru Salaam, di ñaan yàlla sunu njiit gi sëñ Cheikh Mbacke Mariam yàlla yàggal ko fi lool sunu kanam, ak sunu jawriñ yi jiital sëñ Aliou Seck ak Cheikh Modou Ndiaye ak ñëpp rek, buñ tuddee ak Baye Sayer yim ñëpp bàyyiwuñ kenn. Xanaa sant rek, kontaan lool, di leen siyaare bu baax a baax. Baax na, jërëjëf.
Yaakaar naa niñ ko waxee sëñ Modou moom yaakaar naa junj na ko léegi, ndax xam nañ moom bu baax a baax ab taxawaayam ci liggéey bi, ànd ak jëwriñ ñi sëñ Mbaye ak sëñ Bathie Massamba. Yaakaar naa ci liggéey bi ni ñu ko waxee, mbokk yi nekk bitim réew suñu borom dogal seen i teewaay ci liggéey di bëri, waaye seen man-man moom waxtu wu ne ñoo gis ndax jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax a baax, ndax ku ne xam na ne tool yi warukaay yi xawoon bëri na, waaye li ci ëpp ci warukaay yi mën naa ne ñoom ñoo ko jàppandal ci liggéey bi ba xéewal gi tamit tubaar fakàlla macha Allah. Ni ñu koy waxee bitim réew mi waxtu wu ne suñu borom dogal na du ñu teew ci liggéey, waaye kenn mënu leen ci liggéey bi, ndax li ëpp li jàppandal ci liggéey bi ci ñoom lay bàyyeekoo. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Gis nañ tamit taxawaay am solo yi nga xam ne ñoo ngi koy def ci njaboot gi, ndax waxtu wu ne ñi ngi yónnee seen addiya, waaye di soñ njaboot gi tamit ñuy fekk ci liggéey am solo yi. Yaakaar naa ni ko sëñ Modou waxee, waaye juróom Baye Ibra, yaakaar naa Baye Ibra Ndiaye Taïf, ñun ñëpp xam nañu ko ci kër sëñ Cheikh Mariam, moom it ab taxawaayam noonu rek la, ndax li ma waxoon sànq ci àll bi rek, tool yi buñ xasee ñëw rek mandarga bi rek wane na ne kon njaboot sëñ Daaru Asan rek ñoo teew, ndax bulo bi manoon ñi mën nañoo sol mu wala leen, Waaye bi ñu fiy ñëw dañoo xam ne kër Sëñ Daaru Asan yëpp benn la, moo tax fépp la nit bàyyeekoo ci kër Sëñ Daaru Asan ñëw fekk ci liggéey bam solo bi. Ñoom it suñu borom dogal tey tawféexi liggéey fekk leen ci réew mi, ñu mën a ànd ak liggéey bi. Ñaan leen suñu borom taxawu leen ba yéen ji ngeen am fële tamit ngir liggéeyal sëñ bi ci lislaam ak ci liggéey yu mel ni suñu borom doon leen di jàppandal te lépp jàppandal rek ci barke sëñ Cheikh Ndiaye Mariam. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.